Alalu jirim di alalu miraas, képp koo xamante ni daal di nga koy lekk te jaarale woo ko ci yoon, dina feeñ ci yow fii ci àdduna. Loolu nag daa mel ni moo dal ki nga xamante ne ni mooy Abdou, di doomu Basiiru Gay. Ba seen papa gaañoo nag, di Basiiru Gay, daf fi bàyyi kër ak ay terrain ak ay tool. Ci la Abdou daal di jaay doole ay rakkam yi, daal di jël terrain yi, kër gi, daal di leen bàyyil tuuti ci alal ji. Ba tax na seen rakk mënuñu dara ci loolu noonu ndax moo leen ëpp doole. Waaye nag, comme li ñuy wax rek, nit moom boo jaayee doole gis ki la ëpp doole jaay la doole te doo ci mën dara. Ba tax na kii di Abdou, gannaaw bu mu defee loolu nag, njabootam daf commencé naxsaay, ay doomam di commencé di feebar, ñii di gaañu gaañu yoo xamante ne nii kenn xamul li lan la, commencé nekk ci ay jafe-jafe ndax alalu miraas bi nga xamante ne nii mooy alalu jirim ci ay rakam bokk ak moom, moom la daal di jël aati moo ko. Mais balaa may ñëw ci histoire bi nag, maa ngi lay wax, su fekkee gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Mais aussi nga amee vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci village u Sine Saloum. Am benn famille bu mag bu fa nekk, famille Gaye, famille boo xamante ni ñëpp leen daal di ràññee ndax seen teraanga ak seen famille bi nga xamante ne nii ñëpp daal di doon benn, muy entre góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ba tax na mag ñi dañuy daal di wax naan que ni seen famille bi, li tax mu nekk famille bu neex, famille bu barkeel, seen ay maam ñoo leen ko ñaanaloon. Ba tax na ñoom duñ mës a am li nga xamante ne nii mooy ay coow, ay jàppal bàyyi, ay xëccoo, ay xiiroo ak ŋaayoo. Dañuy ànd ci jàmm, ànd ci salaam, bokk ndey bokk baay. Loolu la ñuy def, xol yi daal doon benn. Waaye nag lépp moo ngi commencé ginnaaw bi seen papa daal di gaañoo, di Basiiru Gay. Basiiru Gay nag, ba mu daal di gaañoo, daal di dafay bàyyi ngandam maamum kër gu rafet ak li nga xamante ne ni mooy ay tool, ay terrain yu baax. Ba tax na ñaar ci ay doomam, kii di Abdou di taawam ak ki nga xamante ne ni mooy Nafisatu di doomam bu jigéen bi di rakk Abdou di seen caat, ñoom ñaar ñoo commencé coow li, ndax ñoom dañ doon wax naan kër gi nag ñun ñoo ko moom ñun ñaar. Abdou moo doon wax loolu, daal di jël loxo bi daal di koy teg ci buntu kër gi. Nafisatu ne ko déedéet, daal di koy xool ñàngal, ne ko nag lii diine wax mooy que mag moo war a jël kër, waaye nag suuf si danga koy daal di bokk ak say rakk. Abdou daal di reetaan di xaqataay, daal di koy xool ñàngal, nekk lan bokkante bokkantewu ma dara, yéen yaakaar ngeen ma bokk ak yéen dara? Lii sam pap liggéey nii yépp, man mii la ko liggéeyal, man maa ko moom. Fi mu toll nii nekkatu fi. Fi mu toll nii nag, dem leen génn kër gi, ngeen bàyyi ma kër gi. Nafisatu daal di mer, daal di jaxle, ndax xam na ki nga xamante ne nii mooy magam depuis biñ nekkee xale ba tey, waaye mësul gis melokaan bi nga xamante ne nii moom la ko won tey jii nii. Ba tax na guddi googu noonu dafa daal di tëdd di nelaw ci suufu garabu màngo gi ci biti kër gi, daal di xool asamaan si, commencé di wax di ñaan ci seen ay maam. Ba tax na sa ëllëg sa nag, kii di Abdou daal di nay changé serrure yi ne ci kër gi yépp, daal di koy changé ba pare interdire ay rakkam yi nga xamante ne nii moom la bokkal kër gi, seen këru famille. Ba tax na waa village bi yépp commencé wax que ni naan ñii de liñ def nii jëw nañ seen papa, ndax seen famille bi kenn mësul leen dégg ci ay coow, kenn mësul leen dégg ci ay xiiroo ŋaayoo. Ñoo ngi bëgg a yàq loo xamante ne nii nag bañ ko defaree yàgg na lool. Ñii daal kenn xamul li ñuy def nii lan la. Daal di nekk ci booru kër gi noonu. Kii di Nafisatu moom waxul dara, ndax sak ngoon dafay daal di ñëw ci booru kër gi, commencé di jooy, di jooy jooy yu metti, di daal di bind li nga xamante ne nii mooy ay lettre di ko bàyyi ci buntu kër gi. Ba tax na chaque suba dafay daal di gis lettre am yi daal di mel ni luñ defar sotti si li nga xamante ne nii mooy rose, mu mel ni ay rongoñam moom moo daal di tuuru ci lettre bi, daal di mujjee nekk deret. Lettre bi nag da si daal di bind naan kaan danga jël loo xamante ne nii moomoo ko, li nga jël ni du pour yow kase, daal di koy bàyyi ci buntu porte bi. Waaye nag bés dina ñëw, lépp dina leer te dinañ nanguwaat lépp. Kii di Abdou nag jàpp na ni ngelaw li fi mu toll nii bu doon dox mën na kaa téye ci xelam, commencé di reetaan reetaan bu sew. Waaye nag fi mu toll nii dina am lu ko bett lu yàgg, benn ndog-ndog dina commencé am, ndax nag yi fi mu toll nii ñoo commencé di dee deegu yéeme. Teen yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci kër gi commencé di ñàkk ndox. Ba tax na sa guddi yi dafay daal di dégg ay pas, mu mel ne dafa am koo xamante ne nii dafay dox ci couloiru kër gi, te kër gi moom kese moo fi nekk. Benn guddi nag dafa doon dox ci booru saal bi, daal di gis benn affaire boo xamante ni dafa yor benn jëmm jigéen ju sol lu weex tàll, du mel ni luy naaw di yëngatu ci néeg bi. Waaye nag bëggoon naa yuuxu, yuuxu na sax, waaye ba mu yuuxoo benn son génnul, mu mel ni dañoo tëj li nga xamante ne nii mooy kàddoom. Affaire bi nag commencé di reetaan reetaan bu doy waar avant muy daal di seey. Ba tax na guddi googu noonu dafa daal di tëdd gént ki nga xamante ne nii mooy rakkam bii di Nafisatu. Nafisatu daal di mel beneen melokaan, bët yi di tàkk, di melax, leer nañ, xonq cur, loxo yi daal di mel ni lu am ay taas tax ripp ak deret. Ba tax na bés yi topp nag dafa daal di am benn malédiction bu am doole daal di ñëw, ndax kii di Abdou di taaw bi dafa daal di feebar, ndax fi mu toll nii nelawatul normal, te mi ngi commencé wax ay kàllaama yoo xamante ne nii kenn comprendre li muy wax, mu mel ni kuy waaj a dof. Doomam yu jigéen nag fi mu toll nii dañuy daal di gént seen tante di leen daal di oo ci miir bi, mu mel ni kër gi dafay daal di noyyi, di dund ak ñenn ñoo xamante ne ni gis ñu leen. Affaire bi daal di sedd guy, miir yi daal di mel ni luy am ay fissure, ay xar-xar yu yéeme. Kii di Abdou nag commencé sentir tiitaange, jàpp na ni fi mu toll nii nag am na koo xamante ne nii moo koy daal di surveiller, ndax chaque suba dafay daal di gis ay traces, ay jooy yu xonq cur ci ay photo yam, ci miir yi, même ci ay njëgeñaam yi mu tëdd sax daf koy daal di gis. Mu daal di bëggoon a daw nag génn village bi, waaye buy daw di génn village bi dafay mel ni saa bu dawee ba jël benn yoon pour jéem a génn village bi, dafay mel ni yoon boobu noonu da koy indiwaat ci biir village bi. Mu mel ni koo xamante ne nii mënul génn village bi, te tamit mënul génn fi nga xamante ne nii mooy këram. Mag yi dëkk bi nag commencé ka fàttali que nekk yow yaa doon seen mag, yaa war sa ay rakk yii nii, ndax yéen yéen a bokk deret la, moo tax ngay def lu mel nii. Waaye nag nekkul waxtu rek moom mooy daal di faj li nga xamante ne nii mooy ab mer, ndax yéen li leen boole moo ëpp doole foofu yow li nga def nii ak li nga jël nii. Ba tax na guddi googu noonu nag kii di Abdou moom kese moo nekk ci salon kër gi, di daal di dégg ay wax ci boor, ay wax yu foor, ñu naan kan yow da nga daal di jël loo xamante ne nii moomoo ko, da nga daal di jël loo xamante ne nii moomuloo ko. Ngelaw li commencé upp, garab yi di commencé transformé wu mel ni luy yuuxu, kër gi commencé di riir, di yëngatu. Ba tax na porte yi fi mu toll nii dafay daal di commencé claquer, miir yi commencé fees dell ak deret, lettre yi nga xamante ni moom Nafisatu daan indi commencé ñëw, bëri fa lool, commencé bëri ba commencé naaw ci kaw air bi. Kii di Abdou nag fi mu toll nii jaaxle na, ba tax na dafa daal di yuuxu, waaye bu yuuxoo kenn du dégg lu muy yuuxu, dafa mel ni dañuy jàpp li nga xamante ne nii mooy baatam. Am genn leer goo xamante ne nii ci sondeel yi daal di ñëw fay loolu noonu yépp, mu daal di nekk ci lëndëm këriis. Ba waa village bi daal di ñëwee nag ci ëllëg sa nag ci suba gi, daal di nañuy gis kër gi daal di vide, dégguñu benn bruit, dégguñu benn trace, xanaa rek ab lettre boo xamante ne nii moo doon daal di yëngatu, lettre bu rose daal di nekk ci porte bi, ñu daal di ciy bind: "Man nag dama lay daal di sàmm." Kër gi nag ak suuf si ak li nga xamante ne nii mooy deret ji dafay daal di des ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo daal di respecté famille bi, daal di bëgg famille bi. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag ñiy sant Gay dañuy daal di wax naan ka kër gi dafa daal di bañ li nga xamante ne nii mooy ku ko war. Am ñoo xamante ne nii ci waa village bi dañuy daal di waat naan ka ni dañuy daal di gis benn affaire bu weex tàll ci booru fenêtre bi, par yenn saay muy jooy, par yenn saay tamit muy reetaan reetaan bu doy waar. Te à chaque fois benn xale daal di judd ci famille bi nga xamante ne nii mooy famille Gaye, dañuy wax naan que ni buy jooy, jooy dafay daal di xonq cur, jooy njëkk yi ci guddi gi. Loolu nag dafay tegtal si ñu koo xamante ne nii dafay daal di ñëw pour fayu ki yàqoon li nga xamante ne ni moom la seen maam defaleen ak seen pàpp, te loolu noonu du mës a jeex benn yoon. Ba tax na ay at après kër gi nag fi mu toll nii daal dinay vide, kenn nekku fi. Magi dëkk bi nag commencé wax que ni nag à chaque fois bu amee ku judd ci famille Gaye bi, dafay daal di indaale loo xamante ne nii benn marque la, kenn du ko gis.
Benn marque bu rouge ci seen loxo yi, comme benn fil bu am li nga xamante ne nii mooy deret, nekkoon li nga xamante ne nii mooy destin bi pour ñu mën kaa gis. Ba tax na xale yi ñoom parfois sax dañuy daal di perturber, duñ ànd ak seen xel, duñ ànd ak seen sago, ndax dañuy jooy guddi gi yëpp, comme si que dafa am loo xamante ni daf leen daal di nekk ci seen wet pour jéem leen a nax wala mu jéem leen a punir. Benn bés nag, ki nga xamante ne nii mooy Moussa, di sëtu kii di Abdou, dafa daal di bañ lool noonu yépp ci histoire famille. Mu daal di dañ kumpa nag ne dafay oser pour duggaat ci kër gi nga xamante ne ni mooy seen kër cosaan gi giñ bàyyi woon. Waaye ba mu duggee ba ci biir kër gi nag, daal dinay sentir lu seddu guy, commencé di dégg nag ñu naan kan fii nii deret mooy wax te deret tamit mooy déglu. Mbir yi commencé mel ni luy yëngatu di noyyi, ba tax na néeg bu ne dafay daldi fàttali benn souvenir bu yàgg boo xamante ne ni xawoon na fi. Lettre yi nag daal dina fay nekk tamit, lettre yu rose yi, yu rouge yi, ak ay jouets yoo xamante ne ni jouet xale yuñ daal di yàqate. Am benn affaire boo xamante ne nii moom moo fi daan nekk, bu sol lu weex tàll, buy wër li nga xamante ne nii mooy kër gi yépp, coin par coin, ci lëndëm gi. Kii di Moussa nag daal di dégg ni nag benn reetaan boo xamante ne nii du moom. Reetaan bi nag dafa daal di mel ni lu ndurox kii di maamam, waaye reetaan bi tamit dafa daal di doy waar trop. Ba tax na ndànk-ndànk kii di Moussa commencé na gis ne nag malédiction bi nga xamante ne nii moo xewoon ci seen famille ak ci seen ay maamam, ay nijaayam, nekk lu woon loo xamante ni dañ ko daal di effacé, ndax ay cousinam yi nga xamante ne nii ñoom la nekkal dañoo daal di commencé feebar, feebar bu yéeme. Ay tantam tamit commencé di gént buy daal di mel ni luy naaw ci seen kaw, di leen daal di wan li jotoon a xew ak war gi nga xamante ne ni moom la seen Abdou waroon seen di jaay. Abdou nag moom dafa daal di réer, kenn gisatu ko, waaye parfois dafay daal di ñëw mel ni ku nekk ci li nga xamante ne nii mooy ci seen ay gént pour laaj li nga xamante ne nii mooy ndonoom gi yi mu ñàkk, daal di wax naan: "Pourquoi jëloo leen ko?" Moussa mooy wax loolu noonu. Benn ngoon nag, kii di Moussa daal di jàkkaarloo ak affaire bu weex tàll boobu noonu di nduru ak Nafisatu, daal di koy xamal ne que deret nag du mës a fàtte, waaye nag defoon nañ li nga xamante ne nii mooy ay trahison benn yoon lu yàgg. Loolu nag laa bëgg ñëw pour daal di koy daggate, ndax li ñu boole moo ëpp doole fuuf lool noonu. Waaye nag avant muy seey, dafa daal di bàyyi benn nuage boo xamante ne nii dafa daal di xonq cur, ba tax na génération bi nga xamante ne nii moo ci toppaat ci malédiction bi, ñoom du ci daal di bokk. Am na benn cousinam bu tudd Aysatu. Aysatu nag moom tamit dafa daal di nobanteeg benn waay boo xamante ne nii ab étranger la. Kooku nag moo bëggoon ñëw pour jënd li nga xamante ne nii mooy seen tooli maam yi fi seen maam bàyyi. Waaye nag kër gi dafay daal di mel ni luy yuuxu, mel ni am ko xamante ni dafay daal di nekk ci guddi gi, ba tax na fenêtre yi dafay daal di nekk di bëtt, di dipp dipp, di daal di riir riir yu yéeme. Ba tax na kii di Aysatu ki mu doon bëgganteel sax moom dafa daal di mujjee réer, kenn gisatu ko te bàyyiwul benn trace. Waaye nag daal dinañ koy mujjee gis après ay fan yu yàgg, mu daal di mujjee mel ni ku muuma, mënatul wax, commencé di lox, mënatul wax dara, mel ni daal koo xamante ne ni xamul li ko dal. Kii di Cheikh nag di sëtu ki nga xamante ne nii mooy Moussa, Moussa mi nga xamante ne ni moo bëggoon a jël xaalis bi yépp moom tamit pour jaay ko, waaye nag saa bu bëggee def loolu noonu pour jéem a trahir famem rek, dafay daal di retourner ci contre moom, ndax li mu bëgg def noonu kenn àndu ci. Ba tax na jur gi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gétt gi sax, fi mu toll ni ñooy commencé di yooy, di commencé di jeey, tool yi commencé di lakk ak ay rongañ yoo xamante ne ni rongañ yu xonq cur daal di nekk ci seen loxo yi, ci seen meuble yi, comme si que daf leen daal di fàtte li nga xamante ne ni mooy bor bi ñu amoon ci wàllum deret. Ba tax na benn ngoon nag, ba mu doon taw bay waaj arrêté nag, magi dëkk bi daal di nañuy gis kër gi nag. Kër gi daal di doy waar lool, daal di yéeme, ndax li fa nekk ci ay affaire yu yéeme yu weex tàll bari na trop, te ñëpp ay jigéen lañuy ndurool ak ay xale yu jigéen yoo xamante ni da leen daal di trahiroon, daal di leen war. Ñu daal di mel ni ñu nekk ci kër gi, daal di bari ci kër gi lool, commencé di yuuxu, di jooy. Mu mel ni benn concert boo xamante ne ni dañuy ñëw pour fayu liñ leen jotoon a def yépp. Ba tax na ba taw bi sawetee nag, kii di Cheikh dafa daal di réer, waaye ba mu réeree daal bàyyi nag ci ginnaawam benn carnet boo xamante ni daal nañ ciy bind ay lettres yu xonq cur, daal di si dessin tamit pour wane li nga xamante ni mooy war gi ñu leen waroon bu yàgg ak famille bi ni mu war a mel ci kanam ëllëg. Depuis jour boobu nag, képp koo xamante ne ni bokk nga ci famille Guèye bi daal di judd, dafay daal di nekk benn avertissement, benn noppi goo xamante ne ni mooy jooy yu xonq yi. Ba tax na sa guddi mag ñi dañuy daal di waxaat tamit xale yi na leen: yéen respecté leen seen mag yi góor yi ak yu jigéen yi ak seen rakk yi jigéen yi, ndax ñoom yéen nag képp koo xamante ni daal di ngay war sa moroom, dinga ko daal di gis te nga gaañ sa moroom, ndax yéen yéen a bokk deret. Kon bëggante leen te respecté, mën a nekk ci jàmm. Kon nag loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Abdou ak Nafisatu, liñ jot a def noonu yëpp, te kii nga xamante ne nii mooy Abdou daal di koy def, bëggoon a ati moo alalu famille bi yëpp ba bàyyiwul xel ay rakkaam yi. Loolu nag moo daal di mujjee dem ba wàcc ci ay sëtam ak ay jarbaatam, mujjee nekk loo xamante ni daal dina leen sonal, di leen gaañ. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.